Loolu yaakaar naa ni ci historiquement parlant, ci li nga xam ni moom noonu la Parti socialiste doore, tey amaat nañ ci beneen facette, amaat nañ ci tamit yeneen information yoo xam ne ji xañ na ñun ñi gën a féete ndaw, donte jàng nañ ko, mais du lépp la ñu xam. Papa, bu fekkee ni ci li nga xam ni moo jëm toujours ci avenir parti bi, for nañ ci wéwu béy, comme ni ko mag ñiy waxee, ñu ni ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng am na lu mu la dénkoon. Ndax loolu mu la dénkoon dafa jëm ci ki ko war a wuutu wala dafa jëm ci li nga xam ne rek mooy ni parti bi war a doxee?
Ousmane Tanor dénkuma ko man rek, bureau politique yëpp la ko dénk. Dernier bureau politique dafa ni même ñi xam ni am na lu ñu loon doon wax ba exclure leen dans le parti, ak ñi xam ni du nekkoon ci parti bi ca dem, ñoom ñëpp nañ leen woo, dajale waat leen, mu nekk un parti socialiste, parti de gauche. Loolu wax na ko ci bureau politique, mais amu li mu dénkaane nag, xaw ma man dénk man daal. Loolu daal laa tàggoo ak moom. Xëy na nag am na ñu xam ne noo ma ëpp baat ak ëpp ma daraja, ñu xam ne xëy na wax naa ak ñoom sur l'avenir du parti politique, mais pour le moment daal lii daal la tàggoo woon ak ñun. Te booba xam lu sax ni la feebar na, Yàlla indi feebar, Yàlla mi xam ne moom rek mooy buur, def li ko neex. Hadj Mansour daal a ngi néeg daal ba Ousmane am 40 jours ci suuf, mu soog a prononcé sur l'histoire du Parti socialiste.
Ci loolu, est-ce que am nga yaakaar ni ñi nga xam ni moom la ñuy wax les ténors, ñu am yaakaar ku ci mel ni suñu yaay soxna Aminata Mbengue Ndiaye, ki nga xam ni tamit mooy Khalifa Sall, Yàlla def mu nekk ci xat-xat, am nga yaakaar ni ñoom ñaar kan moo ko ci war a mën a wuutu gannaaw li ngay xaar bu amee, incha Allah?
Xanaa nag ma déggul, du ma ci wax dara. Man daal maa ngi ne 40 jours daal ba bureau politique prononcé. Bu boobaa daal bureau politique la muy wax. Man je suis un démocrate, dinaa incliner ci message bi xam ne politique, la majorité du bureau politique wax na ko bu boobaa. Mais pour le moment du ma wax di way remplacer wala di ko war remplacer. Pour le moment daal Aminata Mbengue Ndiaye adjointe la ci dëgg-dëgg, doon responsable mouvement des femmes socialistes à travers le Sénégal. Bon, ñeneen a ngi fi ak i ñeneen ak i ñeneen. Su boobaa daal ba bureau politique daa prononcé ni ligne baa ngi nii, mu wóor ma ni ligne baa ngi nii, mu leer ma sama bopp, su boobaa daal ci lay prononcé wax li ma xalaat ci parti bi.
Loolu yaakaar naa ni leer na ci kàddu yi nga xam ne rek moom lañ jubale woon ci li nga xam ne mooy avenir u parti. Ci loolu dañuy tëb dem ci beneen laaj, muy ki nga xam ne tamit ba tey si seen njaboot la bokk, nattu dal ko, mu nekk ci xat-xat, muy Khalifa Ababacar Sall. Yàlla def mu nekk ci prison bi, ñu ko ñaan Yàlla, Yàlla génn ko fa si ni mu gën a gaawee ak mboolem ku mu fa nekkal, ndaxte la liberté n'a pas de prix. Ci loolu papa, est-ce que si jamono ñiy wax ak yow, ba mu nekkee ci xat-xat yooyu ba léegi, jot nga see def ay jéego, maanaam ak diggante kilifa yi nga xam ni ñoo ŋànk réew mi wala justice bi, pour ñu daal may ko li nga xam ni mooy liberté am?
Ci ñi ngànk réew mi wala justice bi du ma ci wax, waaye daal sama position mooy Khalifa Sall sama dooma nekk na ci nattu, nattu boobu yenn ku ci Yàlla génne ci daraje Cheikh Sidi Ahmed Tijani. Président nag wax na ci dialogue national, moom Macky moom mi xam ne moo amee droit ci grâce, loolu la ko Yàlla jox. Nee na buy dossier yépp pare ba lépp pare, su boobaa nag sama doomu baay la, ndax noo bokk Sàll ji, su boobaa daanu seet. Waaye daal man Mansour fi ma lay wax, ku ma xamul sax, musuma dégg turam, musuma ko gis, ca muy nit ku baax, nekk nit ku yiw, nekk natt ba nu dugal ko fii nu dugal sëñ Babacar. Man daal maa ngi am lu xam ni sama xol laa koy jëlee di ko ñaan kooku yal na ko Yàlla génne, surtout koo xam ni daf la def baay, ma xam baayam, ñu tudd ko Sidi Boubacar, xalifa bu tedd ba, radiallahu taala anhu, ma xam ko it ci parti bi. Lii ko daal nag nattu la ca dégg nga woykat ba nattoo ci kër ko lambiyaa yi, ku weddi laajal xayru mursalina. Natt boobu yal na ko ci Yàlla génne ci daraja Rasulullahi. Loolu rek la amoon lu ma ciy wax.
Mais ci loolu ba tey papa, duñ la bàyyeegul ci point boobu. Bu fekkee ni à travers maanaam les médias nii tey nga am opportunité ñu lay seetaan ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp, te ñàkkul tamit ñi ki nga xam ne chef de l'État sax mën na la seetaan wala njabootam, ndax am nga message boo xamante ni di nga leen ko adressé directement pour lu jëm ci ku mel ni Khalifa Sall ak ñu mel ni ñoom, ñu daal xool ni ñu ko war a def, ñu jégal leen?
Chef de l'État, yow la Yàlla jox Nga jiite état bi au suffrage universel. Ca ku la nu woon daa yegg si fii, raw Moustapha Niass, raw Idrissa, raw Tanor. Loolu mbiru Yàlla la. Booba Yàllaa ni yaay chef de l'État, président de la République, gardien de la Constitution. Lépp lu baax nga nekk ci, ñépp xam la, doo wax lu ñaaw, doo def lu ñaaw, doo fekk lu ñaaw. Noo ngi lay ñaanaati lépp loo mën ci jéggale ak bale, bu justice bi pare nga def ko, ndax loolu yow rek yaa ci am droit.
Loolu yaakaar naa ni c'est un message très très fort. Espérons que ça ne tombera pas dans l'oreille d'un sourd, incha Allah. Kon ñu ñaan Yàlla rek loolu à travers notre télévision, Yàlla jotal message bi ba li ci noonu ci lu baax te nga koy sàkku saa su ne ci